Science, tegal science. Yaayu ndaama.
Asalaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, ñoo ngi nuyoo di ziar, di am mbégte ak contentement. Macha Allah, yow mi nga xamante ni yaa ngi ubbi vidéo bi, balaa dara di xew da ngay daal di abonné. Boo abonné da lay permettre lépp loo xam ne ñu ngi koy dugal ci ay vidéo da nga koy am ni mu gën a gaawee. Tey nag Diaspora TV, comme ni ñu koy waxee rek, dafa ñëw fii ngir yéen ñi nga xamante ne yéenay sénégalais de la diaspora, yéen ñi nekk ci Sénégal, yéen a nekk ci diaspora bi. Donc dañ fiy ñëw ngir seeni ay bëgg-bëgg, ñëw fi ak seeni entreprise ak seeni projet yoo xamante ne bëgg nga ñu fësal leen ko. Tey nag damaa ñëw daagu si fii ci Parcelles Assainies unité 3, fekk fi ki nga xamante ne bi moom mooy Tiga et Frères. Donc dañ koy bàyyi mu présenté wu, ñu ñëw nag daal leen di wan li nga xamante ni moom la ñu indil tey, ñu fas yéene ko taataanal incha Allah si kattanu Yàlla. Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw. Oui, soxna si, maa lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui, service maa ngi jàmm baax, alhamdulilah.
Tey Sénégal Diaspora TV ñoo ñëw seet si la fii si Parcelles Assainies unité 3. Nga nekk commerçant boo xamante ni mën naa ni doonatoo ku ñuy présenté ci réew mi. Ngay yëngu ci wàllum dàll, ci wàllum sac, ay pochette ak accessoires yu mel noonu.
Oui, dëgg la kay. Waaw.
Dañu lay bàyyi nag nga daal di nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy ay xel Diaspora Sénégal TV. Nga daal di wane li nga xamante ni bii ni moom la ñu tegal ci kaw table ji incha Allah.
Oui, waaw, ñun moom ñu ngi fii si Parcelles Assainies cinéma unité 3, en côté cinéma, mooy loolu. Représentant Tigo et Frère, mooy loolu. Ku fi ñëw moom di nga gis sa bopp, parce que wàcce nañ arrivage bu bees pour tabaski bi. Yaa ngi dégg, ay sac, chaussure, mooy loolu. Boo ñëwee daal, bu nekkee jënd rek moo tax a jóg, di nga gis sa bopp, parce que am nañ ay arrivage nice, bagage Chine, bagage su Turquie, bagage Dubaï. Waaw, mboolem xeetu bagage daal, bu nekkee da ngay xew wala ngay mariage wala ngay ngénte, lu mën a xew daal, boo ñëwee fii di nga gis sa bopp baax baax baax, ndax bagage yi macha Allah. Actuellement nii sax dañoo wàcce yu bees pour tabaski bi, mooy loolu. Premier arrivage wàcc na, mu des yeneen arrivage yoo xam ni dina wàcc fin du mois bi, ay côté le 15 yooyu incha Allah, pour préparation tabaski bi.
Aha, pour préparation tabaski bi yéen ngi ci ay wàccaay yu doy waay yoo xamante ni bii seeni ay clients bu ñëwee dinañ leen satisfaire.
Waaw, ñun moom franchement mooy loolu, client yi rek moo ñu tax a jóg, parce que seen bëgg-bëgg la ñuy xool, luñ bëgg lañ bëgg, luñ bëggul bëgguñu. Moo tax dañu leen indi bagage bu qualité, bagage bu rafet, mooy loolu, bagage bu mucc ayib daal, boo xam ni foo ko yor bu ñu la laaj, foo ko yor ku la gis maam dina la sopp, dina la bëgg. Moo tax xam nga jigéen ñi moom dañu bëgg lu baax, te ku bëgg lu baax rek dañuy jege si, mooy loolu. Am nañu nice bagage yu qualité, da ngay mooy loolu, da ngay sol ba sonn dara, mooy loolu. Te rarement na nga sol ko gis keneen sol ko, parce que mooy loolu, bagage moom fii rek la am, wax dëgg Yàlla.
Loolu mooy l'expérience fait la différence.
Waaw, loolu moom leer na.
Ah, dañu lay bàyyi nga daal di jóg rek daal ñuy présenter ay quelques accessoires, moo xam ay dàll de classe la, dàll ngénte pour mariage ak xew, ak sakos yi. Gis naa fi ay sakos yoo xam ne tarkalla macha Allah.
Dëgg la kay.
Gis nañ fi tamit ay sac yoo xamante ne ay saagu grande dame la. Donc da ngay jóg nga daal ñuy présenter rek li nga xamante ne bii nii moom lañ fi fekk.
Waaw, saa yaa ngi nii, bii sac grande dame la. Bi nga vert Sénégal bi am nañ saagam, en plus tamit am nañ dàllam. Li xam nga ensemble bi amul fenn. Léegi bu njëkk gars yi da nga am sac bu vert, du am dàllu vert, mais fii soo ñëwee di nga am sac ensemble, mooy loolu, ak couleur complet, tendance.
Couleur complet.
Bi tamit yaa ngi gis orange la, am nañ dàllam.
Orange la.
Yaa ngi gis sac la skate, am na sac bu sac grande dame. Sac grande dame yaa ngi nii,
Yooyu yëpp ay saagu grande dame la.
yëpp ay sac grande dame la, mooy loolu.
Aha, mu ngi noonu ay dàll.
Ay dàll, dàll grande dame ci kaar yi.
Looy proposé dàll ban ngay proposé koo xam ni yaa ngi bëggal dëgmal mariage, moo xam ngénte, day mel ni am na fi ay dàll yoo xam ne pour cérémonie la.
Waaw, pour mariage moom dafa lay ñëw laal noir, noir argenté, parce que noir argenté mooy loolu, mooy mariage.
Noir argenté.
Yëpp moom la ñuy laal.
Aha.
Mooy bi talon bi, talon décolleté la. Gis nga amul benn corset boo xam ne da lay sonal wala da ngay takk, da ngay ñëw rek sol.
Décorté.
En plus talon vert la, yaa ngi gis. Waaw, en plus talon daa gudd, guddul gudd googu yem na. Yaa ngi dégg. Mooy loolu. Am na ak bi
Te dafa mel ni bi ma fi duggee ba léegi ay marque rek laa fi gis de.
waaw, ay marque gis nga.
Boobu mooy Chanel.
Chanel la, waaw.
Aha.
Am na tamit ay Prada.
Ay Prada.
Waaw, am na Prada.
Boobu de day mel ni dina baax ci été bi.
Waaw, bii day été trop, am na sa dàllam.
Am nga dàllam aussi.
Bi am nañ ci bi dàllam.
Te Tiga et Frères boo fi ñëwee ay prix yu moins cher ngay am.
Non, prix abordable, prix yoo xam ne seerul, parce que xam nga fi mooy Parcelles Assainies, te xam nañ ne mooy loolu, dëkk bi mooy loolu, li ñu amuñu xaalis, moo tax ñun suñu prix franchement du cher.
Yu abordable.
Waaw, loo indi rek dañ bu loo indi rek am bagage.
Som boo indi da ngay am bagage.
Sans dépasser li bëgg, mais dinañ la proposer beaucoup de kii marchandise. Waaw, loo indi rek di nga am bagage.
Som boo indi da ngay daal di am bagage.
Am na tamit ay talon mère pour ñi nga xam ne ni mun mooy loolu, bu ñu def ay talon bu gudd, am nañ talon kii, talon yu gàtt, talon danse, waaw.
Ay talon rasé. Ah.
Waaw, soo talon yu gàtt yaa ngi. Am na tamit ay saagu, mooy loolu.
Loolu tam ba tey ay sac de classe la.
Waaye yëpp ay sac de classe la.
Ay sac de classe.
Booy dem ay mariage, ay ngénte, ay soirée, mooy loolu,
Li nga fi gis lépp daal muy génn ci ay image, jàppal ni fii rek nga ko mën a amee.
yëpp am na fi.
Parcelle unité 3 en face cinéma bi, Tiga et Frères.
Chanel.
Boo ñëwee fekk fi Omar mu dalal la, macha allah.
Waaw, dañu jaay fi sosi tal kii carax, am na ay carax tamit.
Gis naa fi aussi ay carax yoo xam ne ay carax yu été la.
Am tamit ay carax la, ay carax été yu rafet, mooy loolu.
Am nga aussi ay carax. Ay carax.
Ay va Sénégal, ay couleur yu tendance.
Ay couleurs yu été yu tendance fii ci Tiga et Frères.
Waaw, boo fi ñëwee moom, bu dee jënd rek moo la tax a jóg moom, franchement di nga fekk lu la gën a mooy lu ay carax yu naas.
Dafa mel ni ni ma la gisee nii sa njaay yemul ci détail gi dong de.
Non, dañuy jaay en gros, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail.
Da ngay jaay en gros, da ngay jaay détail.
Waaw, parce que ñun moom jigéen lañ fi nekkal franchement. Booy jaay waat dañ lay jaay, booy jënd benn dañ lay jaay, mooy loolu.
Kon ñi nga xamante ni tey ñi ngi gis tey image yi, buñ soxlaa tamit pour di jaayaat tamit disponible na pour yow nga jaay leen ñu jaayaat.
Waaw. Oui, bien sûr, dañuy jaay en gros. En gros bi sax benn mooy moom, parce que mooy détail benn la rek, parce que am nañ client fu nekk Tamba, mooy am ñoo xam ne sax dañ dégg boutique bi ñëw ba ma di ko gis, mosuñ ko gis.
Am ñoo xam ne image yi la ñuy gis, intéressé wu jël contact bi woo la, nga dugalal leen bagage ñu daal siy jot.
Image lañuy gis, mais waaw, jël contact woo ñu ñu Voilà, bien sûr.
Loolu tam disponible na.
Waaw, loolu tamit disponible na. Su la neexee boo jëlee suñu adresse, ñu envoyé la bagage yi, nga xool yi nga bëgg, ñu dugalal la ko partout dans le monde nag.
Su ma la déggee maanaam Tiga et Frères mi ngi fi ak sunu yaay yi, mi ngi fi ak diriyànke yi, mi ngi fi ak jongoma yi, waaye mi ngi fi tamit ak disquette yi.
Waaw, Tiga et Frères moom franchement mi ngi fi ak ñëpp. Mi ngi muy femme, muy disquette, jànq, jeeg, ñëpp daal, njaga maag ñëpp.
Femme kat yeeg mbere mbese gi sax am nañ fi place.
Waaw, ñëpp daal. Waaw, ak xale yi, xale yu ndaw yi sax am nañ place, am nañ ay daalu xale, ay sagu xale, mooy loolu.
Waa xale yu ndaw yi vermicelle gi am nañ fi place. Gis nañ fi ay dàll événement, ay dàll yoo xamante ni pour yow mi bëgg a dem ay tour, yow mi bëgg a def promenade dem si plage yi, am nga fi place ndax am na fi ay sacoche yu doy waar yoo xam ni pour doxantu la, promenade ak été bi.
Événement, ay tur, waaw. Waaw.
Am na fi aussi ay dàll yoo xamante ni bii nii macha allah tubaar fakal la. Waaw, lépp disponible na fii ci Tiga et Frères su ma la déggee.
Waaw, lépp disponible na.
Aha. Ay ci mu ngi noonu, comme niñ leen ko présenté rek, ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 3, ñëw seet si fii ki nga xamante ni bii nii moom mooy Tiga et Frères. Tiga et Frères nag muy yëngu si ay loo xamante ni bii nii si wàllum saak, moo xam dàll la, moo xam sacoche la, moo xam carax la, moo xam sax ay training ba si ay basket, lépp boo ñëwee fii disponible na fi. Comme ni mu ko waxee, day jaay en gros, day daal di jaay li nga xamante ni bi moom mooy détail, te ay prix yi abordable moom moo fi nekk. Soo ñëwee incha allah dinañ la accueillir, dinañ la dalal te dinañ la jaay, te som boo fi indi incha allah booy dem di nga yóbbaale bagage. Mi ngi noonu. Kon Omar, dañu lay bàyyi nga joxe adresse bi, nga joxe numéro de téléphone bi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan te yëfi intéressé leen, bu ko defee ñu mën a am numéro bi, mën laa buñ la soxlaa ñu mën laa woo incha allahu rabbi.
Oui, numéro yi moom, waaw, ku kii da ngay def, am na Orange, am na Expresso.
Aha.
Numéro Orange bi 77 132 12 59, Expresso bi 70, am na WhatsApp, 614 68 24, 70 614 68 24, 132 12 59.
Ay ci mi ngi noonu, numéro yaa ngi noonu. Donc bu loo xamante ni gis nga ko te soxla ko rek, jëla numéro yooyu nga woo ko. Soo ko woowee di nga ko jot te li nga bëgg incha Allah ci lay dox. Donc mi ngi noonu. Kon Omar, DSTV di Diaspora Sénégal TV mi ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax.
Oui, man di maa ngi kontaan te di la ñaanal jàmm, di la ñaanal yokkute, maanaam Yàlla nekk site bu gën a mag si Sénégal, Yàlla dem nekk gën a nekk site bu gën a mag Sénégal. Di la ñaanal tawfeex, di la ñaanal maanaam yokkute gu kawe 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 barke Sëñ Saliou Mbacké.
Incha Allah.
Yàlla nekk de 100 millions de abonnés, 100 millions de abonnés.
Allahumma amin, allahumma amin.
Loolu.
Allahumma amin.
Di la kontaan bu baax baax baax.
Ay ca mi ngi noonu.